Salaamaaleykum internaute bpactu.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey lundi 28 septembre 2020, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay yi. Ñu koy ubbee ak journal bu Le Quotidien. Mu daal di ñëw ak ñun ci enquête bu yaatoo yaatu boo xamee ni def na ko ci diwaanu VDN prolongé bi. Li ñu fa ràññee nag moom mooy bu njëkk dañu fa doon saxal ay garab, léegi nag dañuy fa ràññee mooy dañu fay daaneel ay garab di fa njëkkante ngir tabax. Mu nekk loo xamante ni jàngat la bu am solo boo xamante ne ni journal bi def na ko, ndaxte boo xoolee ci VDN bi bari na ay parties yoo xamee ni tamit fi mu toll nii daaneel nañu garab yi di ko tabax. Mu nekk barab boo xamee ni moom fi mu toll nii barab bu bari ay chantier la. Looloo waral journal bi daal di ci def li nga xamante ne moom mooy taxaw seetlu. Waaye ba tey ci journal bu Le Quotidien, mu daal di fësal ki nga xamante ne moom mooy Seydou Sané, di premier adjoint au maire bu Ziguinchor, muy wax rek ni que le président de la République Macky Sall day wane li nga xamante ne moom mooy preuve d'amour bu baree baree bari diggante moom ak waa Casamance. Yaakaar naa ne nag boo jiitewee moom da ngay tëddee njaaxaanaay, da ngay daal di tëddee ndey ji seex. Ba tey ci journal bu Le Quotidien, ab changement boo xamante ne ni changement d'appellation la ñu ko tuddee, ndaxte boo xoolee ci diwaanu Ndar Géej, li nga xamante ne ni moom moo fa nekkoon statut, mu nekkoon statut Faidherbe, statut boobu nag dañu ko mujj changé. Tur ba la ñu changé, daal di koy tuddee li nga xamante ni moom mooy Baya Ndar. Mu nekk tur boo xamee ni tamit tur bu yees la pour waa Ndar yi, ñu koy woowee li nga xamante ni moom moo fa nekkoon statut Faidherbe. Statut bi nag ma nga fa, waaye tur ba la ñu changé, tuddee ko li nga xamante ne ni moom mooy Baya Ndar. Ba tey mbokk yi, ñu jàll ak journal bu Vox Populi, mu daal di fësal ki nga xamante ne moom mooy coordonnateur Pastef fii ci Ndakaaru, di wuyoo ci turu Abass Fall. Li mu yëkkati nag ci ay kàddoom moom mooy Macky Sall fi mu toll nii mi ngi jéem a tenter à chaque fois l'impossibilité, parce que boo xoolee actes yi nga xamante ne ni mi ngi koy posé yëpp, dafa nekk ay actes yoo xamante ne ni ñoom liñ ciy sentir rek moom mooy troisième candidature le président Macky Sall, te mu nekk li nga xamante ne ni ñoom moom la ñuy bañ. Leneen li nga xamante ni itamit yëkkati na ko, nee na boo xoolee fi mu toll nii li Macky Sall di jéem a tenter yëpp, di ko jéem a teg comme genre priorité, nekkul loo xamee ni tamit priorité la, ndax boo jëlee TER, jël BRT bi itamit ak yeneen yoo xamante ne ni cité na ko ci biir journal bi, moom Abass Fall nee na yooyu yëpp du priorité, daf ko bëgg a jël rek daal di koy teg suñu kanam genre doodaan pour bu ñu dawee rek daal di ci freiné. Moo tax mu ciy continuer rek di wax naan Sénégal du ñu accepter mukk ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall jël réew mi daal di koy def li nga xamante ne moom mooy empire, maanaam di toog rek ba keroog ngay doyal. Yaakaar naa ne fi mu toll nii nag coow lépp moom mooy coowul troisième mandat pour le président de la République Macky Sall. Dana am ak du am, incha Allahu rabbi, nañu yónni yàgg rek. Tey ñaan jàmm ci réew mi, lépp lu xew ci yeneen i réew mu bañ fee xew, ndax ñun suñu réew loolu àndul ak moom. Étudiant bi nga xamante ne ni jël nañu bakkanam ci diwaanu Ndakaaru, ay agresseur ñoo ko jàpp, jam ko ay paaka ba ci ni mu ñàkkee noonu bakkanam. Moom étudiant bi nga xamante ni moom moo faatu mi ngi wuyoo ci turu Joël Célestine Philippe, nekk koo xamante ne ni am na master am ci janvier bi nga xamante ne ni moom la ñu génn. Nekk na koo xamante ne ni tamit amoon na avenir trop, waaye def katu ñaawteef moom bu dee def ñaawteefam xoolul avenir, xoolul avantage, li ko yitteel rek loolu lay def, après mu daal di dem. Waaye ñu ngi koy ñaanal suñu borom yi jéggalu ko, woyofal suuf ci kawam. Ki nga xamante ne moom moo def ñaawteef bi, suñu borom nit ko ba ñu teg ko loxo, daal di koy teg daan yi nga xamante ne ni moom mooy xaar. Keneen ki nga xamante ni itamit moom mooy Mansour Faye, nekk ministre de développement communautaire. Moom nag fësal nañu ko ci journal bu Vox Populi, mu ñuy xamal que ne bu ko OFNAC convoqué, moom Mansour Faye du dem. Ba tax na nag mu nekk loo xamante ne ni ba tey moom la journal bu L'Observateur demee daal di fësal diggante Mansour Faye ak OFNAC, parce que boo xoolee moom Mansour Faye jàpp na ni OFNAC amul droit convoqué leen ndax ndombal tànk bi nga xamante ne ni am na ko ci réew mi. OFNAC amul sax pouvoir woo ko di ko wax dara wala mu koy laaj dara, parce que jàpp na ni loolu du yoon te bokkul sax ci li nga xamante ni moom mooy ci loi bi. Yeneen révélation yoo xamante ne ni kan moo ko def moom mooy directeur Ndiaga Matar Gueye, nekk neurologie foofu ci hôpital bu Fann, yëkkati ay kàddoom moom itamit rek di wax ci ravage yi nga xamante ne ni lii di AVC mi ngi koy def ci suñu réew, ni muy fàtte bakkanu ndaw ñi ak bakkanu mag ñi. Nekk na loo xamante ne ni lu metti la, parce que boo xoolee 10 % ci ñi nga xamante ne ni ñoom lay jël seen bakkan, li ñu am ci ay at yeggul sax ci 45 ans. Yaakaar naa ni nekk na loo xamante ne ni lu metti la, nekk na loo xamante ne ni lu jara def taxaw seetlu la, ndaxte boo xoolee ndaw ñi.
Fi mu toll nii dañuy bàyyi suñu ay loxo. Lu bari bu ñëwee rek ci ndaw ñi lay jaar pour mën a am accès sax ci mag ñi. Nañu xoolaat bu baax a baax a baax nekkin bi, xoolaat dundin bi bu baax a baax. Ba tey ak journal bu L'Observateur, mu daal di ñëw ak ñun ci drame bi nga xamante ne moom mooy xewee ca Malika. Ki nga xamante ne ni moom mooy papay Jeanne Mendy, di xale boo xamante ne ni 3 ans rek la am. Papam daal di koy fekk loos bi daal di damm, xamul loolu moo ko damm. Looloo waral nag papa ji nekk koo xamante ne ni fi mu toll ni amul ku ko mën a téye, amul ku ko mën a calmer, ndax nekk na lu métti, nekk na loo xamante ne ni mënu ko digérer, ndax sa doom bu jigéen bu am 3 ans ñu daal di koy jàpp, xamuñu duñ ko dóor, xamuñu duñ ko pendre, xamuñu duñ ko def ba loos bi damm. Yaakaar naa ni boo ko yëgee di nga am lu la metti, boo ko yëgee di nga am lu tiis loo xamante ni dal na ci sa kaw. Waaye dañu koy ñaanal xolub muñ, dañu koy ñaanal suñu borom may ko xolub muñ ba lépp loo xamante ne ni mi ngi ci boobee dossier mu daal di leer ak jàmm, ndax doom moom dafa sacré, ci xol rek la mën a sax. Màggalu Touba 2020, soxna Aïda Diallo mi nga xamante ne nii moom moo nekkoon soxnaay Cheikh Béthio Thioune, di cantaakoon bu mag, ñu daan gis sax màggalu Touba bu daan jege si Cheikh Béthio ak cantaakun yi dañ ci doon tax rip fu nag mën a nekk ci àddina dinañu ko wut pour jox ko ki nga xamante ni moom mooy la xalif général bi nga xamante ni moom mooy nekk ci boobee jamono. Waaye nag ki nga xamante ne ni moom mooy soxnaam, soxna Aïda Diallo, bokkoon ci ay soxnaam, li ñu ko digaloon wala ndigal li nga xamante ne ni la xalif général des mourides joxoon na ko ngir pour mu topp ci ginnaawu taawu Cheikh Béthio Thioune, ñu koy woowee Serigne Saliou Gueule Tapée. Moom soxna Aïda nag dafa daal di tegg yooyee doxalin, daal di indi nag doxalinu boppam ba ñu ko doon tere, di continuer li nga xamante ne ni moom la doon def, jël ay nagam yi nga xamante ne nii moom la bëggoon a yóbbul xalif bi. Mu nekk loo xamante ne ni dañu ko tëjal yooyee buntu, ndaxte dañu ko bañal li nga xamante ni moom mooy ab siyaaram pour yóbbu nag yi. Ginnaaw ba ñu ko terewee mu màggal màggal gi comme na ma ko doon màggalee, liñ ndigal bi ñu ko jox mooy mu dem topp ci ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Serigne Saliou Gueule Tapée. Ginnaaw ba ñu ko ci gisulee, ñu daal di koy tere nag pour moom mu bañ a organiser màggal gi foofu nga xamante ne moom mooy ca Ngaabu, wala sax mu bañ koo organiser fa nga xamante ne moom mooy ca Madinatu Salaam. Loolu waral ki nga xamante ne moom mooy Serigne Bass Abdou Khadir daal di bañ li nga xamante ne ni moom mooy nag yi Aïda Diallo andi woon ngir jébbal ko ki nga xamante ne moom mooy la xalif général des Mourides. Ñu ngi ñuy xamal ni tamit ginnaaw ba ñu ko interdit mu def màggal bi foofu ca Madinatu Salaam, moom Aïda Diallo jëlaat na ay nagam nag ngir jël yoon bi nga xamante ne moom mooy yoonu Mbuur ngir amal fa li nga xamante ne ni moom mooy màggalam. Waaye yaakaar naa ne nag murit bu ñu ko waxee ndigal li moom moo tax, bu ñu ko waxee ab taalibe gi moom moo tax, bu ñu ko waxee ngëm-ngëm gi ak cër bi moom moo tax ak jaamu yàlla bi, nañu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñu jeexalee ko ci journal bi nga xamante ne nii bu mooy L'Observateur ba tey, waaye dafa ñëw ak ñun ci mbirum sport, parce que boo xoolee suñu ñaari gardien de but yi, Edouard Mendy ak Alfred Gomis, fi mu toll nii nag club bi nga xamante ne nii fa la Edouard Mendy jógee, club boobu ñoom ñoo woowalwaat ki nga xamante ne moom mooy Alfred ngir mu ñëw remplacer ko wala ngir mu ñëw toog ci club boobu noonu ngir yeggale li nga xamante ne moom mooy yoonam. Waaye nekk na lu am solo, moo tax journal bu Record la ñuy jàll, moom itamit mu ñëwaat rek ci xale yi nga xamante ne ni mercato bi laal na leen trop, ñu ay doomu réew mi. Ñu ne Alfred Gomis moom moo ñëw remplacer ki nga xamante ne moom mooy Edouard Mendy. Nekk na loo xamante ne ni lu neex ci xol la. Kalidou Koulibaly boobu ba tey ñu ngi dégg ay dossier diggante Naples ak Manchester City. Fi mu toll nii nag mercato bi li mu ñu xamal mooy City dafa retiré wu ci boobee dossier, ndax Kalidou Koulibaly nag day resté waat ci club bi nga xamante ne moom mooy Napoli ngir yeggali li nga xamante ne moom mooy saison moom. Premier League tey incha allahu rabbi match bu mag a mag moom mooy am à 19h pile diggante Liverpool ak Arsenal. Arsenal nag moom mooy déplacé wu daal di ñëw ci stade bi nga xamante ne ni moom mooy stade Liverpool ngir jàkkaarloo ak ñoom. Mu nekk match boo xamante ne ni match bu neex a neex la, mu nekk match boo xamante ne ni enjeu bi dina bari trop trop. Waaye kàddu yi nga xamante ne ni l'international sénégalais Sadio Mané yëkkati na ko ci, mu ne dina ko neex trop mu joué ndoo ak ki nga xamante ne moom mooy Salah ak Firmino ci match tay jii, ndax yaakaar naa ne am na lu bari loo xamante ne ni bëgg nañu ko cee wane. Mu nekk lu am solo. Championnat européen yi, li nga xamante ne moom mooy Naples ak Barça ñi ngi cartonné bu baax a baax a baax, waaye Bayern Munich ba tey moom Mi ngi ci suuf ko ci pour ñëwaat wala pour rebondir. Ñu jeexalee ko ak journal bu suñu làmb. Mu daal di fësal le fils de Double Less, l'enfant chéri de Malifara, ñu naan ko Triple S, Balla Gaye numéro 2. Mu yëkkati ay dëgg yu wër péng yi mu jàpp ne ay dëgg la, di ko teg ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay moroomu mbërëm. Ndaxte boo xoolee li bi ci wax li njëkk ba journal bi sax tiitare ko, nee na moom Balla Gaye numéro 2 amul mbër buy takka ngemb ci làmb nga ñeme ko. Ki mu daan ak ki ko daan ñëpp, amul koo xamante ne ni ñeme nga ko moom Balla Gaye numéro 2. Ba sax na nag préciser na, ndax nee na Gris Bordeaux ñemewu ko. Gris Bordeaux da koo ragal. Gris Bordeaux nekk na koo xamante ne ni bu jàkkaarloo ak moom day tiit. Loolu mooy ay kàddu Balla Gaye numéro 2 ci journal suñu làmb. Nee na tamit am na yeneen i promoteur yoo xamante ne ñu ngi démarché combat am ak Gris Bordeaux. Kon bu jàpp nañu daal, bu fekkee ni Gaston Mbengue tëggu ko, am na yeneen promoteur yu taxaw pour tëggu ko. Waaye ki nga xamante ne moom mooy bras droit am di Aziz Ndiaye, li mu ci wax leer na. Nee na ñoom jotuñu benn avance. Yaakaar naa ne nag ku jotul avance moom mënuloo koo tënk. Waaye Gaston Mbengue, ginnaaw ba ñuy koy waxal ci coowul Gris Bordeaux Balla Gaye, moom mi ngi ci beneen combat boo xamante ne ni combat révélation la, diggante Diène Diouf Kayre ak Modou Anta bu Thiès. Ñu ngi xamal ne ko combat boobu nag léegi mu pare. Coowal CNG la ñu koy tëjee. Ki nga xamante ne ni moom mooy le ministre des sports Matar Ba mi ngi nag fixé règlement yu bees ci CNG bi, ndax nee nañ yoon bi nga xamante ne moom la ñu bëgg a dëgmal yoonu fédération la. Nañu ko nit ñi boole ci seen mission pour ñu xam ni loolu moom mooy jëmale làmb ji kanam. Mbokk yi, yaakaar naa ni leerale tey loolu rek la woon. Di leen ñaanal jàmm tey di ko sàkku ci yéen, di leen jox dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah. Jaa ngeen jëf.